من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحابته حق قدره ومقداره العظيم. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bu ñu leen nuyoo, ñaan suñu Borom subhanahu wa taala, Yàlla Yàlla nangul leen seen koor te nangul ñu suñu koor. Mbokk yi, ñu ci weer wu tedd, weer woo xam ne weeru sàkku ngërëmal Yàlla la. Moo tax borom xam-xam yi di ko tuddee ne Ramadan sahrul maxfira la. Te fekk na it suñu Borom subhanahu wa taala wax na ne ñett rek la làmboo: yërmande Yàlla ak njëggalal Yàlla. Njëggalal Yàlla nag, jaam bu nekk daf ko war a soxlawoo, rawatina bu weer wu tedd wu màgg wi ñëwee, te mooy sahrul maxfirati. Loolu waral Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp ku ko taxawee ci gëm Yàlla ak ci sellal, weer wi buy jeex day fekk sa bakkaar yépp set, te Yàlla dana la jéggal lépp. Man qaama ramadan imaanan wa ihtisaaban ghufira lahu ma taqaddam min sambihi wa ma taaxar. Moo tax weer la woo xam ne weer wu jar di sàkku njéggalal Yàlla la. Te Yonentu wax na sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne mu ngi taqoo di jéggalu boromam, bépp tiis bu mu lamboo Yàlla dana ko ko dindil, waaye bépp xat-xat bu mu nekk it Yàlla génne ko ci xat-xat boobu, warsagal ko warsag woo xam ne njortuwul ko woon. Man lasimal istixfaar jaala Allahu lahu min kulli hammin farajan wa min kulli diqin maxrajan wa rasaqahu min xaysu laa yaxtasib. Loolu Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallama. Moo tax Abi Hurayrata radiallahu anhu wax na ne Yonent wax na sallallahu alayhi wa sallam, weer wi bu teroo, bés bu set Yàlla dana wàcc ba ci asamaan laaj jaamam yi ñett: kullu yawmin wala kullu laylatin, bépp guddi rek Yàlla dana wàcc laaj ñett laaj jaamam yi. Bi leen di njëkk a laaj, dañ leen wax ne hal min saa'il yu'ta, ana kan moo may ñaan laaj ma, lim ma laaj ma jox ko ko. Waaye hal min daa'in yustajaabu lahu, ana kon mooy tàllal loxo mi di ma ñaan, ma nangul ko ñaanam, ndax bépp jaam bu sell bu ma ñaanee, man borom moom dinaa tabe tabe gu yem ni nangul ko ñaanam. Waaye hal min mustaxfir yaxfir lahu, ana kan mooy sàkku ci man njëggal, ma jéggal ko. Te Yàlla moom rekk a mën a jéggale bakkaar yi, ndax inna Allaha yaxfiru sunuba jamian, te it inna rabbaka waasiul maxfirati. Yàlla mooy jéggale mboolem bakkaar yi, waaye Yàlla moomu njéggalam ak yaatu, bu si sooboon bakkaar yi jaam yëpp dafay tolloog rek nga jël puso dugal ko ci duusi géej, la puso ba génne ci ndox, moom la Yàlla bu jéggale woon ñépp, loolu rek la wàññi ci moom. Kon nag mbokk yi, weeri njëggal a ngoog, heure boo feesee dell ak bakkaar, gaawal a gaaw sàkku njëggalu Yàlla. Wala ma qasa qalbi wa daqat masahibi jacaltu raja minni li afwika salima taasamani sambi falama qarantuhu bi afwika rabbi kaana afuka asama. Mbokk yi, Yàlla Yàlla nangul leen seen koor, nangul ñu suñu koor. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.